Loo yàkku la sa foo seen mbir di riir ci xarnu bi. Ndeysaan Sekk xaali lii jomb la ndax yaa ko liggéey. Gis nga sa digganteeg Alaaji Mbay, foofa laay waxee xaala ma jàpp, waaye nag da ngeen may jéggal ci kàddu yi. Maa ngi koy jéggalu ci kanam xalifa bii toog ma di ko yëkkati. Waaye nag Serigne Modou, yal na la Yàlla may fant, Yàlla may la wér. Billaahi, sa digganteeg sëñ Ndaara Modou Ka ni mu meloon tey, Alaaji Habibu jox la Modou Ka, mu def ci yow mbóot, xamal la lépp, ñu jël kadoob ñaar ñi jagleel la ko tey. Ma sëñ Modou, lii nu mel tey ci sa xol?
Kontaan lool, kontaan lool. Yéen it yal na ngeen kontaan.
Waa ji ku kontaan ci lii, yàlla na nga barke.
Amiin yaa rabbi.
Te gudd fan lool, te bul ñàkkati ba mukk.
Bi jaay.
Bu ëllëgee yàlla nañ bokk ak ñoom ca xel li yiina suñ biir di riir ci xarnu bi. Allahumma salli ala
الشيخ الحاج محمد.
Jëliyan fi maqaami xilaafatin, ci maqaamam xilaafa yonent Yàlla Muhammad, yaa fa jiitu gaa yëpp, yow Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye Cheikh wa taxtimu barsaqan maratiba Ahmad, nee na ko barsaqu awliya yëpp, yow yaa leen mottali, yow Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, comme ni nga xam ne noonu la yonent Yàlla Muhammad mottalee mboolem awliya, mboolem anbiya yi. Yow Cheikh, awliya yëpp yaa leen tëj, te kooku du waxant. Ñu ne ko ndaw lu tax? Mu ne wa Ahmadu samsun wa suyuqu kawaakib. Sëriñ ñëpp mu ne ñëpp biddiw lañ, Cheikh Tidiane rek mooy jant bi. Mooy te li ma wax xam naa ko de, jaawale huma, janaxi huma, fàtte huma, naaxuma. Cheikh Tidiane Sërif moom mu jant la ci awliya yi, keneen ku dul moom biddiw nga. Wa Ahmadu samsun wa suyuqu kawaakib.